Waaw, fayda, baati fayda soo koy xamle ci langue arabe, ñu ngi ko jëlee ci fi'l sulaasi faada.
Faada.
Yafiidu Faydatan wa faydaanan.
fayda.
Ci loolu la baati fayda génnee ci langue arabe, mooy luy bëbbu, maanaam lu fees bay bëbb di tuuru. Loolu la ñuy wax fayda. Bu doon kaas la, soo ko tegee fii di ci sotti, di ci sotti ba mu fees bay tuuru, dañ naan faada, maanaam ndox mi mu ngay bëbbu. Maanaam la ko doon jël fees na ba mënatu koo jël, fi mu ne nii nag ma ngay bëbbu di jëm di dem. Loolu lay baat bi di firi ci arab. Waaye soo bëggoon a melal lan mooy fayda, da ngay wax ne fayda sell ak may la goo xam ne nii sell ak jaamu yàlla ko jiitu. Sell ak may la boo xam ne sell ak jaamu yàlla moo ko jiitu.
Sell ak may gu sell ak jaamu yàlla jiitu.
Waaw, loolu mooy fayda. Maanaam loolu mooy lan? Maqaamaatu diin, diina ji ñetti maqaama la am. Maqaama bu njëkk bi loolu maqaama islaam la. Maqaamab ñaareel bi maqaama liimaan la, maqaamab ñetteel bi maqaama lixsaan la. Maqaama bu njëkk bi nga xam ne nii mooy maqaamab islaam ci diine ji, dafa ñëw rek pour defar sa zahir. Islaam lim yittewoo yépp mooy defar zahiri nit ki ba mu baax. Amul dara lu muy dox ak baatin nag. Lim la aaye yépp mbiri zahir la. Bul sàcc.
Bul sàcc.
Sàcc mbiri zahir la.
Dëgg la.
Bul fen, fen mbiri zahir la.
Dëgg la.
Bul rey, rey mbiri zahir la. Bul njaalo, njaalo mbiri zahir la. Lislaam lépp lu mu lay aaye rek lu feeñ la.
Macha Allah.
Ñaareeli maqaama ci lislaam mooy maqaamab liimaan.
Imaan, ngëm.
Gëm. Liimaan lépp mbiri baatin la, amul dara lu muy def ak zahir. Lépp lu mu lay aaye rek baatin la, du zahir. Ndax lan la lay aaye? Bul rëy.
Bul rëy.
Bul añaan.
Bul añaan.
Xam nga rëy ak añaan loolu mbiri baatin la, du mbiri zahir.
Dëgg la, si biir lay na.
Man mën naa laa añaanee te doo ko xam. Bu ma la gisee reetaanal la ci sama kanam. Te fekk li ma la ëmbal ci sama xol bi mag yàlla rek ko xam.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Te kooku nit ku mel noonu munta baax.
Dëgg la.
Moo tax liimaan bu ñëwee sa baatin boobu lay ñëw pour defar. Su sa baatin boobu baaxee nga soog a dem ci maqaamab ñetteel bi, mooy maqaamab lixsaan. Loolu mooy relation bi dox sa digganteeg yàlla.
Dëgg la, rafetal.
Lan moo dox sa digganteeg yàlla? Jaam bi dafa am connexion bu dox digganteem ak yàlla. Connexion boobu nag balaa mu cee àgg, yiñ ko tegalal muy lislaam ak liimaan na rafet ba pare. Su rafetul mënta tëb di dem ci lële.
Dëgg la.
Moo tax arab ya dëkkoon ca désert ba, ca kaw kaw ya, ba ñëwee rek ne yonent bi aman naa, yonent bi def neen qul lam tuuminu walakin qulu aslam naa. Yéen kat àggagu leen ci maqaamab liimaan, waaye wax leen rek ne ñun ay jullit lañ. Parce que nekk jullit ak nekk jullit bu gëm bokkut.
Kon farq dafa am bayna al islam wal iman.
Naam, nekk jullit ak nekk jullit bu gëm bokkut. Moo tax tariqa bi bim ñëwee sa liimaan googu lay defar. Su ko defaree ba pare nag, borom war naa dem ca lu mujj la, muy maqaamab lixsaan. Maqaamab lixsaan boobu mooy tax nga xam sa borom, mooy tax nga jaamu sa borom jaamu gu sell. Loolu mooy fayda. Moo tax ma ne la sell ak may la goo xam ne sell ak jaamu yàllaa ko jiitu. May la boo xam ne ay jaamu yàlla yu sell ngay jiital.
Dëgg la.
Soog cee àgg. Soo ko doon wax ci biir tariqa tijaan, mën ngaa wax ne mooy samratu tariqati tijaaniya, maanaam mooy meññeti tariqa tijaan. Maanaam tariqa tijaan bu amee meññet, bu amee ay fruits yum génnee yuy nit di jëriñoo, loolu mooy fayda. Ndax tariqa bi pour àggale nit rek ci yàlla la, moo ko tax a jug. Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne képp koo xam ne jël nga tariqa bi di ko liggéey itam sell, balaa ngaa dee da nga àgg ci sa borom. Tariqa bi pour loolu la. Waaye nag li feeñ ci biir tariqa bi ñi di ko wax fayda, ñooñu ñooy daayiratul fadli.
Macha Allah.
Mooy daayiratul fadli mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci daayiraam ngëneel.
Yàllaa leen di xacc rek yóbbu leen ci boppam. Kon fayda bi su fekkee ne pour taarif ko rek ngay wax, sell ak may la boo xam ne sell ak topp yàllaa ko jiitu.
Mais kañ la ñëw ci Baye tamit? Moom
Fayda bi mi ngi feeñ ci Baye 1929 jëm 30. At boobu la feeñ ci loxol Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ci bési gàmm. Waaye fayda bi baraa moo feeñ, fekkoon na ñi nga xam ne nii ay borom xam-xam la ci tariqa bi, xamoon nañ ko te ñu ngi ko doon fuglu.
Doon ko xaar.
Waaw. Boo demee fii Mauritanie gii sës ci ñun, nga xam ne ñoom ñoo indi tariqa bi fii ci Afrique sowu jant. Xamoon nañ mbiri fayda bi, toogoon nañ doon ko xaar. Dañoo jonko noonu di ko xaar. Am na si ñoom sax ñoo xam ne nii wooteel nañ ko seen bopp.
Ne ñoo ko yor.
Ne ñoo ko yor. Ku mel ni Abdoulaye Waladul Haaj wooteeloon na ko boppam ne mooy borom fayda bi, dem bam yàgg mu ne du moom. Ku mel ni Mouhamadul Hafiz al Xayri wooteeloon na ko boppam, mooy maami Cheikhul Xayri. Woote woon na ne mooy borom fayda bi, mu dem bam yàgg mu dëpp ne du moom. Kon ñoom xamoon nañ mbiri fayda bi, ñu ngi ko doon xaar. Soo duggee Mauritanie, ñetti madrasa nga fay fekk. Madrasa bu njëkk bi mooy madrasa te sanadul wird, maanaam madrasa bi nga xam ne ñoom ñoo indi wird bi fii ci Afrique sowu jant. Kooku mooy madrasa Cheikh Mouhamad al Hafiz al Shinqiti. Cheikh Mouhamad al Hafiz moomu moo indi tariqa bi fii ci Afrique sowu jant. Ndax moo demoon Faas nekk ak Cheikh Ahmad Tidiane ba Cheikh Tidiane may ko lijaasa litlaaq. Moom bokk na ci juróom benn nit ñi nga xam ne ñoo jot lijaasa litlaaq ci Cheikh Tidiane. Ndax Cheikh Tidiane juróom benn nit rek la may lijaasa litlaaq, mayut litlaaq ñu lu ëpp juróom benn yooyu. Mooy Mouhamad al Hafiz mi, Shinqiti mi, ak Sidi Ali Harazimi, ak Sidi Ali Tamasini, ak Abu Yaza, ak Mufaddal Saqaat, ak Mouhamad Abdul Wahid al Bannaani. Juróom benn ñi ñoo jot lijaasa litlaaq ci Cheikh Ahmad Tidiane. Sidi Arabi Damraawi lu muy rëy rëy ci tariqa bi nga xam ne daan na gis yonent bi 24 heures sur 24, amut lijaasa litlaaq ci Cheikh Tidiane.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh da koo tënkoon. Li ko waraloon mooy at bi. Loolu nag jàngat bu rëy la ci jamono jii. Lijaasa du fo, du loo xam ne dañ koy jël di tasaare. Ku la neex nga jox, xamoo ndax nit ki yelloo na ko wala yelloowut ko, sa yoon nekkut ci. Ku jug rek nga jox ko. Am na ñoo xam ne sax dañ koy photocopie dem ci tànt, ku ñëw ñu jox la benn.
Déet waay.
Waaw, ku ñëw ñu jox la ngir bëgg a wane ne ñii sama taalibe lañ wala bëgg a ut mbooloo. Te yëf yi du loolu, yëf yi nekkut foofu.
Est-ce que
Maam Alaaji Abdoulaye daan na wax ne Bughyatul Mustafid képp ku ko jàngul sax waruñu laa lijaasaal ci tariqa bi.
Bughyatul Mustafid.
Waaw, ndax mooy fekk tariqa bi. Su fekkee ne tariqa bi am na mu dëwana, maanaam fiqh Malik mu dëwana mooy téere bi ci gën a rëy. Bu fekkee ne tariqa bi am na mu dëwana, Bughyatul Mustafid mooy mu dëwanaam. Maam Alaaji daan na wax ne ku ko xamul waruñu laa lijaasaal. Ant kii Cheikh Mouhamadul Hafiz moomu nag nga xam ne moo demoon jël tariqa bi Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu.
Radiyallahu.
Cheikh waxoon na ko ba muy dem ne ko laa tadhar xatta yuhrika Allah, bul feeñal sa bopp lu dul bala yàlla di feeñale. Bi mu demee mu toog jàpp ñàmburam ba benn bés ab waaye dikkal ko ne ko damaa bëgg nga jox ma ci li nga jëlee faas. Mu génneel ko ay téere ne ko téere yaa ngi nii, mu ne ko waxuma lii. Waaw, mu xam ne tariqa bi lay wax, mu may ko. Guddi googu wax nañ ne gàdd gam nekkoon amul benn kër bu fa nekk lu dul ne tariqa bi dugg na fa.
Allahu akbar.
Kooku kon moom moo indi tariqa bi fii ci Afrique sowu jant. Madrasa mooy madrasatu sënad, mooy maami Cheikhaani. Cheikhaani mi nga xam ne gannaaw gi ñëw na jàpp ci baay. Pour nga xam baay mayam wi nu mu rëyee, Cheikh Mouhamadul Hafiz moom nga xam ne mooy indi tariqa bi fii, sëtam mujj na ñëw jàpp ci baay. Ba baay gënal ko lépp, di nekk ak moom, di toog ak moom Koosi, muy tàng, waaye Koosi gënal leen fépp. Ba woy ci ay woy: ajaban duna Koosi kayfa julusi wa fuaadi wa man uhibbu bi Koosi.
Mais ni mu jotee faydu bi ak kañ la faydu bi ñëw?
Ci laay ñëw nii, loolu laa la leeral. Maanaam lim jotee faydu bi, faydu bi mi ngi feeñ 1929.
1929.
Waaye li may wax nii, li tax ma jaar ci pour nga xam may gi ni mu toll la tax.
May gi ni mu toll, waaw.
Waaw.
Faydu bi 1929 30 la feeñ ci Baay, ci bési gàmmu. At boobu la Baay woote ne moom mooy borom fayda bi.
Est-ce que
Ku ko jox moom kayiti antetam yu njëkk ya daan na ci bind ne al faydatu tijaaniya manshauha al xaqiqatul muhammadiya, ne fayda tijaaniya cosaanam mooy xaqiqal muhammadiya. Jógewut ci kenn, nekkul lu nekkoon ci nit tuxu ñëw ci moom, déedéet. Cosaanam fayda bi mooy xaqiqatul muhammadiya. Waaye lii ma lay leeralal nii dafa am leneen lu ma bëgg a leeral ci gannaaw loolu.
Est-ce que
Wax naa la madrasatu sanad, kon mooy Cheikh Mouhamadul Hafiz moomu nga xam ne sëtam ñëw na jàpp ci Baay. Madrasaab ñaareel bi mooy madrasatu asrar tariqa.
Est-ce que
Mooy madrasa bi nga xam ne asrar tariqa bi foofu la feeñee. Ndax Cheikh Mouhamadul Hafiz sanad bi la indi woon, waaye Mawlud Fall, Cheikh Mawlud Fall, Moom moo dem Faas jël secret yi nga xam ne mi ngi ci tariqa bi indi ko.
Mawlud Fall.
Loolu moom Mawlud Fall moo ko fi indi, moo ko indi fii Gànnaar. Madrasa boobu mun nga ko cee dugal, mun nga cee dugal Bëddi Wul Sidina mi nga xam ne bés ba mu gaañu keroog la Alxaaji Abdoulaye juddu.
Allahu akbar.
Bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahima
radiyallahu anhuma.
Mawlud Fall moomu nag moom moo jox Abdul Karim Nagil, moo ko may wirdo. Abdul Karim Nagil moo may Cheikh Omar wirdo. Cheikh Omar moo indi wirdo wi fii ci Sénégal.
Radiyallahu anhu.
Ndax kër yi Tijaan yi nekk ci Sénégal yépp seen silsila dafay dellu ci Cheikh Omar ba mu des Canaba. Canaba rek la seen silsila dellu ci Cheikh Omar, ndax ñoom seen silsila dafay dellu ci Abdul Karim Nagil direct mi nga xam ne fa la Cheikh Omar jëlee.
Jëlee, waaw.
Waaye boo ñëwee Tiwaawoon kër Cheikh Sidi Hadji Malick, da ngay gis ne Sidi Hadji Malick mi ngi jëlee tariqa bi ci Alpha Mayoro nijaayam. Alpha Mayoro Cheikh Omar moo ko may tariqa.
Moo ko jox tariqa bi.
Boo ñëwee kër Hadji Abdoulaye, da ngay gis ne Hadji Abdoulaye mi ngi jëlee tariqa bi ci nijaayam Ibrahima Thiam Kellal. Ibrahima Thiam, Aliou Thiam a ko may, Aliou Thiam Cheikh Omar a ko may. Kon da ngay gis ne ñoom ñëpp seen silsila dafay dellu ci Cheikh Omar, waaye silsilatul wird nag laa wax, sanadul wird laa wax.
Waaw.
Waxuma lijaasa, waxuma leneen, sanadul wird dafay dellu ci Cheikh Omar. Lijaasa yi nag moom leneen la.
Leneen la.
Waaw. Madrasa salisa, kooku noonu Mawlud Fall moomu ay sëtam ñëw nañ jàpp ci Baay, ndax Haadi Wulu Sayid sëtam la, ñëw na jàpp ci doomam la, ñëw na jàpp ci Baay. Cheikh Tidiane Wulu Sayid ma nga ne la Mauritanie lay wooree, bàyyi na kër maamam ya, tëj nañ seen kër yépp dem Mauritanie fa la dem Medina.
Te Medina.
Medina lay wooree, Medina leen doy.
Est-ce que
Bàyyi nañ seen askan yépp dem
jàpp ci Baay.
Jàpp ci Baay. Haadi Wulu Sayid moomu sax amoon na jamono Baay ebaloon na ko mu dem Nigéria pour nekk fa di tarbiya wuutu ko.
Macha Allah.
Kon madrasa saaniya bi itam ñoom itam bàyyi nañ lépp ñëw jàpp ci Baay. Boo demee tey Tumboo Yàlli gële markaz la min marakizil fayda tijaaniya.
Tumboo Yàlli Mauritanie.
Waaw, mooy seen dëkk ba, soppeeku na markaz ñeel fayda tijaaniya.
Macha Allah.
Madrasa thalitha bi mooy madrasat Ahmad Bëddi. Ahmadu doomi Bëddi boobu madrasa zawqiya la, mooy madrasat affaire yi maarif mos.
Mos.
Waaw, madrasa boobu loolu la.
Maanaam école mos la daal.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw, école yi mos la. Madrasa boobu.
Waaye nag mos te yàlla.
Waaw, mos te.
Waaw, mos waaw.
Mos yàlla kay moom moo am cafka.
Waaw, moo am cafka.
Leneen lu dul moom. Cafka bu temporaire la rek day dem.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Wa saqihum rabbuhum sharaban tahura.
Waaw, cafka bu temporaire la rek day dem.
Macha Allah.
Waaye bële moom loo xam ne luy sax la te du dem.
Du dem wallahi.
حملت سر خاتم الولاية جمعت بين ذوق ودراية أنشدني لسان حال جاري تحدثا بنفحات الباري امتلأ الحوض وقال قدني مهلا رويدا قد ملأت بطني قد قصني بالعلم والتصريف إن قلت كن يكن بلا تصويف لكنني تقصته وكيلا تأدبا فاختارني قليلا.
فقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله، ففاض مني سره فلا أهان، يقصدني ما عرف لا حسمت. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Mos googu ngay wax moom la lay Cheikh Ibrahima Ndaw di waxal nii. Waaw, moom lay bàyyi di wax ci abiyaat yooyu ne xamaltu sirra xaatimil wilaya, jamaatu bayna zawqi wa diraya.
Est-ce que
jamaatu
bayna zawqi wa diraya. Maanaam man damaa dajale mos ak xam. Maanaam ilmu sharia dama koo xam ba mat sëkk.
Waaw.
Waaye ilmul xaqiqa itam dama koo maîtriser ba mat sëkk. Xam gi ma xam ilmul xaqiqa nag bi shuhudi wal iyaan la, laa bi dalili wal buhtaan.
Loolu mooy
xaw ma ko ci ay tegtal, maanaam ñi bind rek ngay tegtaloo waxi borom xam-xam yi naan kaana Allahu wala shay'a ma'ahu ak nii, déedéet. Xam ak janoo la.
Xam ak janoo.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaw, xam ak janoo la, du xam-xam goo xam ne nii dama koy utal ay dalil di ko di lay naan lii 1 plus 2 égale déedéet.
Est-ce que
Xam ak janoo la. Mbir mi damaa janoo ak moom mu leer nañi. Madrasa boobu nag, troisième boobu nga xam ne mooy madrasa Ahmad Baddi.
Mooy troisième école bi.
Mooy troisième école bi. Kooku mooy Serigne Abdoulaye Waladul Haaj.
Benn.
Waaw, mi nga xam ne moo daan ñëw ci kër Maam Alaaji radiyallahu anhu. Moom moo waxoon Maam Alaaji bi mu ñëwee ca kër ga ne ko wax nañ ma ne fayda bi, wan nañ ma ne fayda bi fii lay feeñ, wan ma sa doom yi. Maam Alaaji génnee doomam yu mag yi, mu ne ko déedéet, des na, na ñëpp génn, ku am ruux rek na génn. Ñëpp génn, bàyyi génn, ci doom yi ndaw yi la bokkoon. Ba mu ko gisee gis leer gi ci moom, mu daal di ko tatafu ne ko laa aqulu laka bi anna ibnaka hada nabiyun wala qutbun wala waliyun, bal sha'nun min shu'unil xaqi.
Bal sha'nun Allahu akbar.
min shu'unil xaqi. Du ma la wax ne sa doom ji yonantu la, du ma la wax ne qutbu la, du ma la wax ne waliyu la, waaye li ma lay wax mooy ne sa doom ji mbir la ci mbir yàlla yi.
Allahu akbar. Mbir la ci mbiru yàlla yi.
Mbir la ci mbir yàlla yi. Abdoulaye Waladul Xaaj moomu nag nga xam ne oote woon na fayda bi, gannaaw gi dem na ba mu yàgg mu dëpp ci oote boobu.
Xam ne du moom.
Xam ne du moom.
Waaye gis na ki mu doon.
Gis na ki mu doon te wax na ko ko, ndax wax na bàyyi ne ko anta saaxibul faydati xaqiqatan, tazharul faydati ala yadayka xaqiqatan wa ala yadi gayrika min jamii man iddaahu majazan. Ne ko fayda bi dana feeñ ci sa loxo bi, yow lay feeñee xaq nekk xaqiqa dëgg dëgg dëgg. Ku dul yow rek bu feeñee ci moom rek majaas la.
Allahu akbar.
Loolu nag lu ngi ciy déggee, maanaam ñi oote fayda bi nii yépp te nekkuñ borom, soo amee xel mu gàtt da ngay wax ne wax nañ lu amut. Déedéet, waxuñ lu amut de. Wali du wax lu amut ci loolu. Wali du ooteel yàlla oote goo xam ne amut, waaye nag oote gaa matut. Mooy lan? Tey jii tey ku jógee këram ñëw ba TFM, taxaw ci bunt bi dal di ñibbi, ak koo xam ne dafa ñëw ñu ubbil ko mu dugg ba ci biir, gis plateau bi xam ni mu tëddee, gis néeg yi xam ni mu tëddee, xam ñaata douche fi ne, xam ñi fi liggéey, ñi wëral ko kër gi yépp wan ko ni mu tëddee. Ñaar ñooñu seen ñëwin fii tolloowut.
Maanaam ki cin li xeeñ ak ki lekk li ne ci biir cin li
bokkut. Ki ñëw ba ci bu ñoom ñaar ñëpp suñuy wax dañ naan dem naa TFM.
Dëgg la de.
Te mënoo ci weddi kenn.
Waaw.
Kenn du ko dindi.
Ki agsi ba ci bunt bi te duggut ñëw na TFM, waaye nag bokkut ak maqaama ki ñu ubbil mu dugg xam li nekk biir TFM.
Oh.
Dëgg la.
Mais kon ñiy wax ni seen maam moo jox baay faydu bi.
Joxut bàyyi faydu.
Joxul baay faydu bi.
Joxu ko bàyyi.
Jërëjëf, loolu nag bëggoon naa mu leer nag.
Radiyallahu.
Joxut ko bàyyi. Bàyyi fayda bi ci xaqiqal muhammadiya la jógee ñëw ci moom.
Sallallahu.
Kenn joxut ko ko.
Radiyallahu taala anhu.
Kenn joxu ko ko. May ak yàlla la boo xam ne nii yàlla moo ko jagleel jox ko ko.
Allahu akbar.
Du lum jëlee ci nit, du lu ko nit jox. Ndax li ma lay wax nii ci Abdoulaye Wadul Xaaj mi nga xam ne mooy taalibe bët di moomu, nga xam ne ilmul azwaaq foofu la génnee. Bët di amoon na mag Nekkutoon mag ci kër baayam. Ndax Mouhamad Lamine Baddi moo ko Mouhamad Lamine moo ko magoon. Moom Ahmad Baddi mi, Mouhamad Lamine moo ko magoon ci kër baayam. Waaye nag xam-xami affaire yi mos yi ci moom la feeñee. Ci Baddi moom la feeñee. Moo doon sëriñ Abdoulaye Waladul Haaj, moo doon sëriñ yi tamit Mouhamadul Kabir, ki nga xam ne nii mooy bàyyi Ahmad Mahmoud Kors, ki ñuy wax Kors. Papa Mouhamadul Kabir moomu, Abdoulaye Waladul Haaj mi, Ahmad Baddi mi moo nekkoon sëriñam. Mouhamadul Kabir moomu sax ñëw na kër maam Alaaji Abdoulaye, wax bàyyi ne ko: Abdoulaye Waladul Haaj wax na ma ne aarif nga, waaye du ma ko nangu mu ko fekk testé wu ma la.
Radiyallahu anhu.
Daal di tëjoog moom ci nekk. Biñ tëjoo waxtaan génn, bañ génnee daf ne ko: ashhadu annaka fawqa ma qaala.
Oh.
Maa ngi seede ne yow yaa ngi ci kaw lim wax.
La ilaha illallah.
Waaw, yaa ngi ci kaw lim wax.
زرر عرفان جبت المفابسا إلى الحضرة العليا وللفيض حائزا. رقيت سرر عرفان جبت المفابسا إلى الحضرة العليا وللفيض حائزا.
Ba mu génneeg bàyyi daf ne ko: ashhadu annaka fawqa ma qaala, maa ngi seede ne yow yaa ngi ci kaw li Abdoulaye Waladul Haaj wax. Li mu wax sax dafa tuuti.
Bi ginnaaw bi mu tëjoog moom ba noppi.
Gannaaw bi mu tëjoog moom ba noppi. Kooku itam doomam ñëw na jàpp ci baay, mooy Mouhamad Mahmoud, mooy Ahmad Mahmoud ki ñuy wax Kors, ñëw na jàpp ci baay, bay wax baay sax ne ko: inni la atruku ahyaanan ziyaarakumu lima alayya min al aswaayi abaayi, xaasha li xadratikum min an yakuna biha ximaaru suuin yudaawi daa biddaayi. Mu ne man léeg-léeg sax damay dem ba mu yàgg ma bañ a ñëw ci sa pays wala ma bañ a ñëw ci sa jotaay. Ndax lan? Mu ne ndax ñaawteef yu bëri yi ma xenu te ma xam ne sa jotaay bi jotaay bu sell la, maanaam dem naa ba xeeb sama bopp ci toog ak yow.
La ilaha illallah.
Waaw, xaasha li xadratikum min an yakuna biha ximaaru suuin, maanaam yow sa jotaay bii kawe na ba mbaam moo xam ne nii enuwu dara lu dul ay bon bon di fa toog, mbaam la tuddee boppam, te ay maamama indi tariqa bi fii. Mbaam la tuddee boppam ci kanami baay. Ximaaru suuin yi daawi daa bi daay, boo xam ne nii li ko feebar a koy faj, mbëggeeli bàyyee ko feebar, mbëggeeli bàyyee koy faj.
Moo koy faj.
Waaw, kooku bàyyam moo waxoon ne day testé bàyyi ba mu génnee ak moom ne ko seede naa ne yaa ngi ci kaw li Abdoulaye Waladul Haaj wax. Waaw, ba léegi itam Muhammad al Hafiz al Xayri moom itam ci madrasa boobu la bokk, taalibe Ahmad Baddi moomu la, mooy maami Cheikhul Xayri, taalibe Ahmad Baddi moomu la. Waaye lii yëpp li tax ma indi ko mooy pour leeral bàyyi li ko Yàlla jox fan la jugee.
Radiyallahu taala anhu.
Ndax loxob doomu aadama daf ci am cër, wala Yàlla moo ko jël rek Jagleel ko ko, jox ko ko.
jagleel ko ko.
Ndax ñii ma la limal nii, muy Abdoulaye Waladul Haaj, mooy Mouhamad Kabir moomu, mooy Mouhamad Hafiz al Xayri ak Mouhamad Hafiz Wuldu Fatan. Mouhamad Hafiz Wuldu Fatan taalibe Abdoulaye Waladul Haaj la woon. Abdoulaye Waladul Haaj moo nekkoon sëriñam. Waaye moom gannaaw loolu bi Abdoulaye Waladul Haaj gaañoo, ñëwaat na defaat soobu jàpp ci baay te tarbiya woon na ci Abdoulaye Waladul Haaj. Waaye daf ne ko lu tax may jàppaat ci yow mooy lële irhaasaat rek la woon. Irhaasaat mooy lan? Ak yonantu buñ war a yónni te yonentu gi ak seegut, la jiitu muy la jiitu li muy feeñal ci ay karaama, kooku kenn du ko tuddee mujiza. Irhaas lañ koy tuddee, lalal la rek, maanaam loo xam ne Yàlla daf koy feeñal wane ne am na luy ñëw. Abdoulaye Waladul Haaj daf doon publicité li war a ñëw, waaye du da ko amee woon.
Da doon annoncé.
Waaw kay.
Est-ce que
ndax kii ma la wax mooy Mouhamad Hafiz wul Fatan, moom gorowul naxwi la. Ndax doomam la wul naxwi di sëy ak doomam bu jigéen. Doomam bu jigéen mooy waajuri Hafiz wul naxwi ak Xalil. Doomam bu jigéen moo leen jur. Moom tarbiya woon na ci Abdoulaye Waladul Haaj balaa fayda bi di feeñ. Waaye ba fayda bi feeñee, Dafa ñëw soobu soobu gu bees ci Baay.
Est-ce que
Bàyyi lële ne ko li jiitu woon irhaasaat la, waaye lii mooy xaqiqa bi.
Est-ce que
Kon loolu lu muy dëggal mooy ne faydu amutoon njëkk muy feeñ ci Baay.
Est-ce que
Moom moomu nit ku yéeme la, borom tasarruf la, danay def ay tasarruf yu bari. Ndax wax nañ ne yenn ci tukki Baay yi, Baay bi mu nekkee Mauritanie ba romb xabram bi, dafa romb fi ñu ko suur rek, oto bi taxaw, oto bi fay. Waaw, damut. Baay ne kanaa fi ñu nekk nii dafa jege xabru Muhammadul Xaafis wul Fatan.
Allah.
Ñu ne ko waaw, foofu côté boobu nga nekk. Mu ne moo def tasarruf fi, moo jàpp suñu oto bi, dafa bëgg ma sànni ko Fatiha, dafa bëgg ma ñaanal ko.
Allahu akbar.
Waaw, moo jàpp suñu oto bi ngir ma ñaanal ko.
Ñas.
Waaw, daal di ko sànni Fatiha.
La ilaha illallah.
Kon loolu wëral na ne Abdoulaye Waladul Xaaj du dafa am lu mu amee woon jox ko Baay. Du dafa am lu mu amee woon jox ko Baay ci affaire yi fayda bi. Daan na ñëw ci moom, bëggoon na ko lool, jegeeloon na ko boppam, daan na waxtaan ak moom. Waaye nag fekkoon ne doo ba nekk fa ba pare.
Est-ce que
Ndax koo xam ne dafa wax ne waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat jamiu rijal alxaybi taxta qadaayi.
وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنات جميع رجال الغيب تحت قضائي. وقد تم فتحي عند مهدي وقد عنت جميع رجال الغيب تحت قضائي. فما قطعهم في الشرق والغرب فدفدا إلى مكة إلا لشم ششائي. ولملا وعين اليوم عين محمد سرى سره في هيكلي وروائي.
Oh wallahi.
Ku wax loolu ne sama fatxu mat na te fekk maa ngi ci suma lali berso.
Ku wax loolu?
Baay nee na sama fatxu ci Yàlla mat na
Radiyallahu anhu.
Te booba
te fekk boobu maa ngi ci lali berso.
Est-ce que
Waaw, fekk boobu maa ngi nekk liir. Jamiu rijaalil xaybi taxta qadaayi, góor yi Yàlla am yépp ca xaybu ba ñoom ñëpp ñu ngi ci sama roon atte.
la hawla wala quwwata illa billah.
Wax jooju rek doyoon na pour leeral ne mbiri fayda bi du lum jëlee ci kenn.
Du lum jëlee ci kenn.
Est-ce que
Gannaaw bi mu dajalee ijaazaat yépp yi mu am, yiñ ko jox, muy bu jugee ci Ablaye Waladul Xaaj, muy bu jugee ci Sukayri ji, muy bu jugee ci keneen ak keneen. Gannaaw bi mu dajalee loolu yépp wax na ne ba tey am naa lijaasa boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jugee direct, dara doxul suma diggante ak moom.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
Waaw, moo tax diw moo indi lii wala diw moo defar lii du yàq dara. Bàyyi sax bindoon na Sukayri ji leetar boo xam ne maa ngi ko jëlee ci Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé, taalallahu baqaahu.
Radiyallahu anhu. Amin ya rab.
Bindoon na ko leetar di ko wax ne laa lawma ala man raa anna cheikhahu huwa al akmalu wa ana kama alimta cheikhi walidi illa ma kaana li min shuhudi al intifaa'i ala yadi ashyaaxi alxaafidiyin. Mu ne lora duñ lor kenn, duñ yedd kenn koo xam ne jàpp nga ne sa sëriñ moo gën a mat wala lii wala maanaam parparloo sëriñ. Bàyyi mu ne loolu duñ ci yedd kenn, ndax loolu dëggu mbëggeel rek lay tegtale. Waaye nag man li nga xam yow Sukayri ji mooy ne sama baay mooy sama sëriñ.
Allahu akbar.
Est-ce que
Waaw, sama baay mooy sama sëriñ.
Est-ce que
inshallah.
Lu dul suma baay nag tabarruk la bu ma def ci sëriñ yi xaafis yi nga xam ne nii jaar nañ fi, maanaam barkeelu naa ci ñoom waaye jëluma ci ñoom comme taalibe buy jël ci sëriñam. Abdoulaye Waladul Xaaj bu doon ne mooy sëriñu baay wala moo koy yar, man li ma xam ci tarbiya, taalibe dafay takku laxasaayu dem ci sëriñam pour mu yar ko. Waaye sëriñ bu ñëw fekk si la pour yar la, man xawma loolu. Koo xam ne moom mooy jógee Mauritanie ñëw fekk la sa kër baay pour yar la, man dégguma loolu. Man li ma xam mooy taalibe mooy takku laxasaay
Dem fekki sëriñ bi.
Dem fekk ci sëriñ ba.
Waaw.
Bu demee sëriñ bi yar ko.
Loolu de moo daan am.
Waaye sëriñ bu ñëw pour yar taalibe, man dégguma loolu.
Ah, loolu de kenn xamul lu mu doon.
Moom wala
مراد لحمل سر من قبل نشأتي مرب لكل العارفين ومخلص. مراد لحمل السر من قبل نشأتي مرب لكل العارفين ومخلص. فإن دهس الأقطاب يوما بمشهد رأوني وانقادوا إلي وأخلصوا.
Est-ce
Moom Abdoulaye Waladul Xaaj moomu nag kilifa bu mag la ci tariqa bi, liggéey na lu nekk ci tariqa bi, bàyyi fonkoon na ko lool. Waaye doomam Mishri, Muhammadul Mishri, mi nga xam ne mooy waajur yi Xaaj walu Mishri, wax na, nettali na ci téeréem boobu ñuy wax Qanaabilil Yadawiya, moom moo ko nettali bopp Mishri. Mu ne bi mu demee ba war a jël tariqa, dafa amoon sikki sàkk ndax mu jël tariqa bi ci Muhammad Lamin Bëddi ngir lim gis ci moom ci xam-xam ak njub ak itam sënët bu jege Cheikh Tidiane, wala mu dem jël tariqa bi ci Cheikh Ibrahim mi nga xam ne gis na ne ku jàpp ci moom àgg ci Yàlla. Mu ne mu am xel ñaar boobu ba mu yàgg, mu ne doomu aadama Yàlla da koo bind ci mu bëgg di topp ay tànk baayam. Xéeféer yi sax looloo leen lor. Inna wajadna abaana ala ummatin fa inna ala atharihim muqtadun. Ñun suñ bàyyi ci lii lañ fekkoon, laata mii ak manaat ak uzza ak naayilata ak hubal, ci lii lañ leen fekkoon, ñun itam ci loolu la ñuy nekk. Olof sax wax na ko, nee na diiney bàyyi Yàlla nay jàmm, ndax néew na bu ci doom muccee.
Néew na bu ci doon muccee, dëgg la.
Waaw, diiney bàyyi Yàlla nay jàmm, ndax néew na bu ci doom muccee. Mu ne comme doomu aadama Yàlla daf koo bind mu bëgg di topp ay tànk baayam, te mu ne ñii maanaam kër bëddi googu ñooy suma sëriñi baay, ma dem jàpp ci Mouhamad Lamine ngir ne sama baay ci ñoom la jàppoon.
Incha Allah.
Mu ne bi ma demee ci Mouhamad Lamine ñaan ko tariqa, mu ne ma maa ra'yuka bi Cheikh Ibrahim, luy sa xalaat ci Cheikh Ibrahim? Mu ne ko xam naa ko waaye ci yow laa ñëw. Mu ne ko demal ba guddi nga ñëw. Ca guddi ga mu ñëw, Mouhamad Lamine may ko tariqa, mooy xalifa bëddi, may ko tariqa. Mu ne mu jàpp tariqa bi, fekkoon na njëkk loolu mu ne mbëggeeli baay aju ci xolam. Mu ne li ko waral mooy bi mu nekkee xale di jàng, maamam bi ko doon jàngal siira, xam nga Mauritanie dëkk xam-xam la ba nga xam ne jigéen ñi sax ay boroom xam-xam lañ.
Radiyallahu taala anhu.
Xale bu nekkee ndaw nii balaa ñu ko yóbbu ca maxdara ba, balaa ñu ko yóbbu ca jàng ba, yaayam bi mu dëkk ak ci kër gi wala maamam bi mu nekk ak ci kër gi mën na koo jàngale.
Dëgg la.
Muy jàng siira ci maamam. Mu ne mu gis liñ def yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xeex yiñ ko def, fenloo ko, dofloo ko, jinneloo ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mujj gi loolu takk takk ci xolam ba waliyu bu mu gis ñi askan lu mel noonu rek mbëggeelam dafay aju ci kooku. Mu ne bi mu gisee nag Cheikh Ibrahim feeñ, ñi xeex ko xeex yu bari yi ñu ko xeex, looloo taxoon mbëggeeli Cheikh Ibrahim teel a aju ci xolam, te boobu sax moom jëlagul tariqa.
Est-ce que
Waaye nag comme doom dafa bëgg a nekk ci li baayam nekk, mu dem jël ko fi ko baayam jëlee.
Macha allah.
Bi mu demee foofu ñu jox ko mu nekk ci 2 at di ut fatxu, mu ne mënut a am fatxu. Ba benn guddi mu tëdd nelaw, mu gént mbooloo mu taxaw di daane benn miir. Ba mu yàgg ñi daane dara ci miir ba mu gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ba mu yàgg mu gis jant bi fenkee fii ci soow gi. Xam nga jant bi du fenkee fii,
Dëgg la de. Penku de la baaxoo penku.
daf fee war a sooyee, penku lay fenkee, waaye fii daf fee war a sooyee. Mu ne mu gis jant bi fenkee fii, mu xam ne dañ koo bëgg a wax ne ko leer gi ngay wut fii la ne.
Est-ce que
Bi mu xeewoo rek la takk bagaasam daal di ñëw jubal si ut si baay.
est-ce que
Bi mu ñëwee daal di tëj jiit tariqaam ci moom. Baay beesalal ko tariqaam, jox ko azkar tarbiya, yar ko ba mu àgg ci Yàlla. Dama ne su fekkoon ne mbóot mi foofu la ne, du fa jógee di ko ut si fii, déedéet.
Déedéet, di ko jël si fii.
Ndax ci ñim ko jëlee woon ñooy ay sëriñi baayam. Te su fa mbóot ma nekkoon, bu fa demee ñu war ko mën a jox. Bu dee itam mbóot mi ci Abdoulaye Waladul Xaaj la nekkoon itam, Muhammadul Xaafis wul fatan mii ma wax du tarbiyew ci moom ba pare fayda bi feeñ, mu soobu soobu bu bees tarbiyewaat ci baay. Loolu bu amee dara lu muy tegtale mooy ne lii may Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko jël may ko Cheikh Ibrahim, waaye nekkut loo xam ne dafa jaar ci loxo kenn agsi ci moom.
Mayu Yàlla la.
Ndax madaaris yi nekk Mauritanie yëpp, ñoom ñëpp lem nañ seeni bagage ñëw topp ko.
Macha Allah.
Bi fayda bi feeñee. Misri mii ma la wax topp na bàyyi, bëgg ko bëgg goo xam ne woy ko, tagg ko façon bu ne, bay wax ne wa in qiila li yowma alqiyamati faxtabit fa hada alladi tabga fa xud minhu ma tasha la qultu lahum xasbi min alcheikhi nadratan xasbi biha nuzulan xasbi biha ashan.
إن قيل لي يوم القيامة فاطبي فهذا الذي تهوى فقس منه ما تشاء لقلت لهم حسبي من سيق نظرة وحسبي بها نزلا وحسبي بها عسى.
Est-ce que
فإن كان حبي للقليل يضرني فيا ربي عجل لي من الضر ما تشاء. وإن كنت مجنونا فلا زلت هكذا، وإن كنت مسحورا فلا زلت في سحري.
Misri moomu moo wax abiyaat yooyu ne yowmal qiyaam bu ma Yàlla waxee ne li nga bëgg lépp a ngi nii, tànnal lu la neex nga jël. Mu ne su boobaa danaa wax Yàlla ne ko xasbi mina cheikhi nadratan, man ab xool ci bàyyi rek doy na ma,
Ab xool ci bàyyi rek doy na ma.
doy na ma, soxlawu ma leneen.
La ilaha illallah.
Waaw, loolu doy na ma wàcc waaye
Est-ce que
doy na ma reer,
Mooy xool bàyyi.
soxlawu ma leneen. Ne yow Yàlla, su fekkee ne bëgg gi ma bëgg bàyyi daf may lor, kon lépp loo am ci lor na nga ko gaawal indi ko, na ñëw léegi.
Ma dékk ko.
Waaw, bu ci wàññi dara. Bu dee mbëggeel gi damay lor daal, boo yeboo sa lor yi nga tegle ko rek, na ñëw léegi.
laa ilaha illa.
Mu ne nag wax ji nag su fekkee ne da ngeen a jàpp ne damaa dof ba tax ma wax ko, fala ziltu hakaza, kon de bu ngeen yeboo nga xam ngeen xam ne wéraguma.
Macha Allah.
Bu ngeen foogee ne dañ maa liggéeyee tax ma wax ko itam, bu yeboo itam ngeen xam ne liggéey bi tojut,
Est-ce que
Ndax fas yéene maa wér.
du ma wér mukk.
macha Allah.
Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Am na solo loolu la waykatu arab ba waxoon: law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutii'u.
Tey jeex ci bàyyi. La tax taxu innal barakallah.
Alaaj Baay Cheikh mu ngi noonu, fa tabarakallahu
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Seydi.